Waa ji mbëkk na ma daw, bàyyi ma ak métit boo xam ni avant sapeur sax di ñëw sonn naa, sonn naa foofu coono boo xamante ni mosuma koo dund bi ma juddoo ak léegi. Moom su taxawoon sax man dama naan ko jéggal naa la, ndax xam naa ni Yàlla tuddoon na ni samedi boobu hôpital laay fanaan.
Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe. Aduna. Heli boli jali so wona.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni yéenay topp Baye Pape Niang ci liggéeyu Yàlla bi di ndimbal ak yërmande. Baye Sowru tey di def vidéo boo xamante ni fii ñu koy defee ak ki tax ñu di ko def, muy ki nga xamante ni suñu tuddee clinique Sacré-Cœur 3, ñiy topp Baye Pape Niang social ñëpp miin nañ turu clinique bi. Lu tax mooy Baye Pape Niang ci yërmande ji, Baye Pape Niang mi nekkal néew ju doole yi Sénégal, Baye Pape Niang mi xëy suba ak ngoon guddeeg bëccëg di daw fépp ci Sénégal ngir sauver ji ay bakkan. Ñi ci ëpp ci malade yi nga xamante ni ñoom la taxawu ba ñu dimbali leen te Yàlla rek tax, fii ci clinique bi la leen doon indi. Ñu ci mel ni ñi ñu amputé seen ay loxo, ñi ñu amputé seen ay tànk, ñi ñu war a ñi ñu defar yenn opération yi ak yu ni mel. Saa soo gisee Baye Pape Niang wone clinique bi rek, parce que jëli na doomu aadama fu mu mënti doon ci Sénégal, daw indi ko fi ngir rawale ko fi. Baye Pape Niang indi na fi ba indi fi ñoo xam ne amul lum leen fayale, mu tayle woon fii carte grise am ngir dimbali doomu aadama. Tey Baye Pape Niang moomu nga xam ne moo daan daw di indi ay doomu aadama, tey moom lañ indi fii ci clinique gu Sacré-Cœur bi. Moo tax vidéo bii maa ngi ñaan képp koo xamante ni mës ngaa suivre benn vidéo bu ñu mës a def ci àdduna, xamal ni vidéo bii képp kuy doomu aadama, Baye Sowru mu ngi lay ñaan na nga partager vidéo bi ba àdduna wërngal këpp jot ci, ngir ki nga xamante ni moo daan dimbali jaam Yàlla yi, tey moom la suñu borom wàcc ci moom dogalam bi. Moom Baye Pape Niang, Yàlla natt ko mu def soog fële ci diwaanu Mbuur, soog boo xam ni lu xeebu lañ ko tegoon, waaye Yàlla dogal ndekete tànk bi dafa def double fracture. Ñu tabaxee ko fële ci Mbuur, waaye li yéeme ci tànk bi mooy tey Baye Pape Niang tànk bi hôpital dañu leen xamal ni dañu ko war a opérer ngir feere ko. Mu nekk lu diis ci suñ jëmm yi, nekk lu diis ci ñun, ngir li tax mooy bis bu nekk Pape Niang tawat rek su ko defaan dama naan wax ni Baye Pape bu tëddee fan la néew ju doole yi jëm. Te Yàlla teg ci moom nattu boo xamante ni fi mu toll nii tànk baa ngi nii def na double fracture, ñu indi ko fii ci clinique bi, ñu war ko dugal bloc, war a opérer tànk bi, war koo feere. Baye Pape war a tëdd ñaata jamono yoo xam ne du liggéey. Ku gëm boromam la, ku ko nangul la moom Baye Pape Niang. Waaye man su ma koy xool li may gis ba di ko yëg mooy malade yi nga xamante ni moom Baye Pape jële na leen ci àll ba indi leen ci Ndakaaru, ñii mu hospitalisé leen, ñii nekk këram, ñii mu teg leen ci yeneen barab, te suba su nekk mu daan daw ngir taxawu ñooñu ak ñi tëdd ci àll bi ba tey di ko xaar, yaakaar ne moom la Yàlla suñu borom war a jaarale sauver ngir mu sauver leen te Yàlla rek tax. Tey Baye Pape Niang moomu la sama borom teg ci moom dogal bi. Moo tax maa ngi woo képp koo xamante ni mës ngaa gis Baye Pape Niang taxawu benn malade, moo xam sa mbokk la, moo xam sa dëkkandoo la, moo xam da ngaa gis vidéo bi rek sa xol sedd ci, maa ngi lay woo ngir ñu ñëw taxawu ki nga xamante ni tey Marqué na empreinte am ci Sénégal, def na fi lu ne, dimbali na ku nekk. Moom Baye Pape Niang ci jamono bii muy yëg métit bu yéeme, ñu fanaan ci hôpital bi fii, mu war a dugg bloc tey. Waaye ndax bis bu nekk ngeen dégg Pape Niang di wax yóbbul nit ay millions te du am dépense. Confirmation baa ngi nii, ñu ngi ci hôpital bi. Ku ne xam na ni opération tànk war koo feere, hospitalisation beeg yu di mel, xéewal ga muy laaj, ndax Baye Pape duggaale na ci hôpital bi xéewal. Buñ demee ba ci kanam di ngeen xam lu tax ma ne Baye Pape duggaalewul xéewal ci hôpital bi. Dañu laaj Baye Pape Niang mu ñëwalaat ñu tuuti ci accident bi, ndax Mbuur la xewee te man maa ngi woon fii ci Dakar. Xam naa ni waxloo ko nag dina xaw a jafe, ndax li muy yëg ci métit, man mi taxaw di dégg ni muy onkee xam naa li muy yëg, rawatina ñaari damm-damm ci tànk. Waaye mu jaayante ak Yàlla wax ak ami internet yi, ndax ñàkkul koo xam ne bu gisee vidéo Pape Niang bi dina bàyyi lépp lu mu jàppoon jaamu Yàlla ci Baye Pape Niang comme ni mu ko naan defee ci jaamu Yàlla yi. Baye Pape, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Baye Sowru.
Naka tànk bi?
Metti rek kay.
Tey Baye Pape, lan ndax mën nga ma ñëwalaat ci accident bi ba pare?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Baye Sowru, accident bi de, dama taal oto bi dem ci lu mat ay ñeenti station pour ñu raxasal ma oto bi. Ma fekk station yëpp fees del ak ay camion. Ma xalaat ni comme 4 heures laa war a dem, suñ fi raxasee oto bi du wow. Ci laa indi oto bi ci kër gi, Ahmed Sougou jàppale ma, ñu raxas ko ba mu set, raxas coussin yi. Ma ubbi bunt yi noonu ni comme coussin yi daa tooy, naa jël moto bi, am na sama tapis yu yàqu, ma dem uti ay tapis. Si laa génn jaar ci kaw tali bi, may daw ba mu yàgg rek benn borom 4x4, xam naa ne lim ma def nii tey ko, te yëg naa ko ci sama xol tey ko. Moom xam naa dafay dawal ba egsi ci mbedd bi mu war a jàdd, peut-être sax daa sëgg ci téléphone am ba war a dépasser mbedd bi mu war a jàddee. Mu jóge ci deuxième voie bi rek siggi yam ci mbedd bi muy jàdd rek, mu daal di jàdd. Bi mu jàddee rek ma dal ci kawam. Bi ma dalee ci kawam, maa ngi dégg nit ñi di ko yuuxu. Ci la accéléré otoom dem. Bi ma daanoo nag, moto bi fekk si ma, tañ ci sama tànk bi. Ba pare am na lu dal sama mbagg bi nag, xawma lan la. Bi mu dalee sama mbagg bi, ay nit ñu baax ñëw yëkkati moto bi ci sama kaw. Yàlla xam na ni moto bi ëpp na 15 fan laalu ma ko fenn, parce que comme tere nañ ma ko, ñu bëri ne nañ ma bàyyil moto bi. Waaye comme man fi ma dëkk dafa sori ak tali bi, te coussin oto bi daa tooy, mënu ma koo yóbbu. Loolu rek moom moo tax ma daal di jël moto bi. Waaye ji mbëkk na ma daw, bàyyi ma ak métit boo xam ni avant sapeur sax di ñëw, sonn naa, sonn naa foofu coono boo xamante ni mësuma koo dund bi ma juddoo ak léegi. Moom su taxawoon sax, man dama naan ko jéggal naa la, ndax xam naa ni Yàlla tuddoon na ni samedi boobu hôpital lay fanaan. Waaye maa ngi sant bu baax waa hôpital Grand Mbour, ndax bi ma yeggee foofu taxaw nañ ma, donte ni sapeur pompier yi tamit taxaw nañ ma. Waaye dëgg-dëgg métit bi ma yëg bi ñuy jubbanti tànk bi di ma teg ci seen chariot bi, ci laa ko yëg. Bi ma egsee hôpital Grand Mbour, ñu yóbbu ma rajo. Man bi ma egsee ci hôpital bi rek net, am na kuñ tàggee ci hôpital bi, dañoo woo ay mbokkam rek ni ko diw dee na. Ñooñu daal di yuuxu. Waaye man xam naa li ma indi si hôpital Grand Mbour bi sax, am na benn xale boo xamante ni man ak moom ñoo dend. Xale bi Xale bi papaam da papaam médecin bi daa ñëw si xale bi ni ko, médecin bi daa ñëw si papa xale bi ni ko sa doom perfusion buñ ko defal du jàll ndax deret bi daa way. Léegi da ngay dem nga jënd ordonnance bi pour ñu defal ko pour deret bi circuler normal. Papa ji daa taxaw ba mu yàgg mu jàpp, mu jël ñaari loxo yi jàpp oom yi, siggi jàkkaarloog médecin bi ni ko Yàlla xam na ne li ma amoon lépp jeex na. Si laa ni ko ordonnance bi ñaata la? Ma ne Ahmed Sougou jëlal ordonnance bi nga dem, li nekk sama téléphone xam naa ni sax matul 100 000 francs, mais nga retiré lépp. Ordonnance xale bi nu mu toll nga jënd ko. Bi mu jëndee ordonnance xale bi ñëw, papa ji ne yorul dërëm. Ci laa yëkkati ne Ahmed weccet bi ñaata moo ci des? Mu ni ma 65 000 moo ci des. Ma ne ko andi ma téye 15 000 francs yi ma dalale ko sama xel, te nga yëkkati 50 000 yi nga jox ko papay xale bi ni ko fii ak maa ngi tëdd wala ma génn mbaa ma jóg, saa buñ bindalee xale bi ordonnance na ma woo. Gëm naa ni moom amul ku ko jàppale, waaye man yaakaar naa ni Yàlla duma seetaan. Papay xale bi daanu sama kaw di jooy. Après ci lañ ma xamal ni ma tànk bi dafa am double fracture, ci lañ ko tabax. Ni ma naa dem ñibbi ba lundi. Su ma ñëwee lundi ñu daal di may defal beneen rajo. Biñ defee beneen rajo bi nag démb hôpital Grand Mbour ci la ko médecin bi xool, ci la ni ma sa tànk bi dama bi dafa grave, il faut que dañ koy opérer, ñu dugal ci ay ñu feere ko. Biñ ma waxee loolu nag sama àdduna tukki na, ma jooy fi ma tëdd. Jooyu ma ngir natt bi ma dal, jooyu ma ngir mettit wi nga xamante ni maa ngi koy yëg, waaye dama jooy ngir ñetti nit. Mamadou mi nga xamante ni moo nekk Touba te am góom yu méttee métti yi, ma programmé woon ni waxoon naa yaayam ni ko mardi dinaa ñëw Touba indil la matelas anti escarre bi nga xamante ni moom la la jaami Yàlla yi jàppale. Ak benn maire boo xam ne Tiwaawoon laa ko fekk, moom ak njabootam amuñu lu ñu dundee. Ma dem ba bëgg koo tourner vidéo, ma xalaat ni su ma ko tourné mën nañ koo sax a bañ a jàppale. Si lay génn maire bi téye sama loxo ni ma pap sonn naa. Ma ne ko yaay bu Yàlla defee li gën talaata lu ma dajale incha allah dinaa indi jëndal la ci dund ak sa njaboot ngeen suturlu te Yàlla rek tax. Ak maire bi nekk bari yi nga xam dañoo war a dagg tànk bi, doom ji yóbbu ko hôpital, ñu ne ko bu indiwul 400 000 duñ ko faj. Ma dajale woote di gërëm bu baax Baye Modou bu TikTok Galsen. Ma ne ko dugalal ma vidéo maire bi, sinon maire bi jabet bi bu yéegee dina tànk bi dina ko rey, te maire bi dafa sonn lool. Man mi dem ba tiim ko xam naa ne daa sonn. Baye moo dugal vidéo bi, ma dajale 400 000 yónnee ko doom ji. Ma yónnee doom ji 400 000 ni ko nag dama accidenté, sama tànk bi damm, yéene bi ma amoon sa yaay xëy na Yàlla dogalul ma mottali ko. Mun naa wax ni bi ma ñëwee fii ba léegi mënuma nelaw, jamono bu nekk sama xel ci ñett ñooñu rek lay daj. Man même buñ ma jàppalewul ma faju, nañ ma jàppaleel ñett ñooñu rek ngir sama xel dal te Yàlla rek tax.
Même buñ ma jàppalewul ma faju, nañ ma jàppaleel ñett ñooñu. Waaw. Ma jàppalewul, nañ ma jàppaleel ñett ñooñu. Am naa yaakaar ci ni àdduna du la seetaan, Sénégal du la seetaan, kuy doomu aadama du la seetaan. Tey lépp loo daan liggéeyal Yàlla, wallahi nazim, sa tëraay bi ci ngay xamee dëggi dëggi ku jël sa lépp jébbal ko suñu borom. Man day bi ma yegsee ci hôpital bi démb bañ wax ma ne ma tànk bi dañ koy opérer feere ko, xawoon naa tiit ànd ak njàqare.
Li tax mooy li mu doon wax léegi nii, ñoom bi ñu jógee Mbuur yegg ci Dakar rek, man wax nañ ma ko, xamal nañ ma ne Baye Pape moom yërmandeem jàpp na ni moom moo war a taxawu ñëpp, ba ci xale bi muy wax nii ci hôpital bi. Moom mi ngi soge, ñu indi ko ci hôpital bi, mu xam ne war na fee fay xaalis. Ahmed Sougou mi yoroon téléphone Pape Niang xamal na ma ne li nekkoon ci compte Pape Niang matul 100 000, mais mu ne ma retiré lépp, dimbali xale bi. Ma dem jënd ordonnance yi 40 et quelques mille, mu des 65 000. Nee na Baye Pape Niang ne ko jëlaatal 10 000 yi jox ko papay xale bi. Mi ngi tawat de moom Pape, yërmande ji ci xol bi la ne. Billaahi wallaahi watallaahi, ba ni muy tawatee mi ngi dimbalee, ba fii mu tëdd nii xelam nekkul ci boppam, nekkul ci njabootam. Malade yi nga xamante ni ñoom la tàmbale woon seen liggéey. Ma jàpp ni tey àdduna, billaahi, ñëpp a war a jóg ñu taxawu Baye Pape Niang. Te am naa yaakaar ci ni képp bi vidéo bi duñ ci woo kenn, Sénégal yëpp, àdduna bi yëpp lañu ci woo.
Tey daanaka ñu yëkkati suñuy kàddu sax, wax ji du yomb, du yomb, parce que li ñuy yëg la. Waaw, war nañu wax que ni depuis bi action bi amee ba léegi, choc bi ki nga xam ne si ni moom moo fel Baye Pape ba pare daw def jëf ju ñaaw, waaw, gaañ nit ba pare taxaw. Wax dëgg fa Yàlla, depuis boobu ba léegi amuñu lu ñu neex benn yoon. Waaw, parce que Pape du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, ci yax bu damm boo xam ne si ni boobu ba léegi fajoogul, dañ koo tabax rek bàyyi ko noonu. Mën nañoo wax que ni métit bi chaque jour day gën a tar. Kon nag tey képp koo xam ne si nii Baye Pape mës na laa bégloo wala mës naa def benn acte boo xam ne si nii acte boobu noonu gis nga ci sa bopp, yëg nga ci sa jaamuk Yàlla, tey Baye Pape moo tëdd di la woo, di la woo nag ci ay malaadam, di la woo ci jëmmam. Waaw, parce que tey jii nii Baye Pape dañ ko war a taxawu, parce que lii nii dafa war a gaaw, dafa war a gaaw wér, parce que ñi koy xaar ñoom ñoo bëri. Léegi nag ñi ngi leen ciy woo yéen ñëpp, ñi ngi leen ciy woo yéen ñëpp. Dafa yor ay malades yoo xam ne si nii ba tey ci moom la ñu yaakaar. Kon ñu ngi leen ciy woo ngeen jàppale ko te jëm Yàlla tax. Xam naa kàddu yi du mën a yàgg, parce que xamuñu sax maanaam fan la ñuy tàmbalee ak fan la ñuy wàccee kàddu yi. Mais daal comme ni mu leen ko expliqué, noonu lañ ko dundee ci hôpitalu Grand Mbour ba. Man ba ma ñëwee fekk ko rek ci tali bi mu tëdd, sapeur sax jëlaguñ ko, sama àdduna dafa tukki. Waaw, man mii ni dama ko doon nax naan ko dammoo dara jotu la, métit bi la, tàngoor bi la. Mais man ins boobu noonu bi ma gisee tànk bi xam naa ne dafa damm, mais faw ma dalal ko. Moom ci biir hôpital bi mi ngi foog malade yi, ba ci benn malade bu jigéen boo xam si ne dafa waroon a opérer. Daanaka bi mu gisee Pape la xelam dal, ci la ay rankooñam fer, mu ngi tëddoon ci ginnaawam, ci la commencé di reetaan di soulager ba nañ ko fa bàyyee. Pape nekk ci salle bi di dalal ñëpp, ba ci tout tànk boobu noonu ordonnance am ëpp na 40 et quelques mille, mu yëkkatiwaat 50 000 jébbalaat ko bàyyi ji. Waaw, kon nag acte boobu noonu, nit ki nga xam si ni yaa ngi ñëw soxla ñu taxawu la, nga gis ab jaam boo xam ne si nii da ngay wax ni man maa ko war a taxawu, lii moom moo tax Yàlla indi ma fi pour ma tax ma sauver jëmm ji nii. Parce que xale boobu noonu ay raako lañ dugaloon ci biir bi doon ko vider, papa ji war a jënd ay ordonnance, yorul dara. Kon bu Pape ñëwul woon ca hôpital ba jour boobu noonu jënd ordonnance yi, xale boobu noonu est-ce que jour boobu noonu mënoon na cee mucc? Kon Yàlla moom mooy doxale ay mbiram noonu. Ñi ngi leen ciy woon ak yéen ñëpp, képp koo xam ne si ni Baye Pape mës na laa bégloo wala mës naa dox benn acte boo xam si ni gis nga ci sa jaamu Yàlla, ñu ngi lay ci woo te jëm Yàlla rek tax ñu wàccee kàddu yi foofu.